Ñi ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk. Xibaar yi ñu di ko dooree ak liggéeykat yi nga xam ni ñoo nekk ca mairie bu Pikine. Ñoom nag dañoo mer, wala bokk mairie bu Pikine, Géejawaay ak Kër Massar, dañoo mer ba futt, ndax nag yor ke ñuy wax percepteur ba ñu ni daf leen bañ a fay seeni payoor, te ci li nga xamante ni moom képp la neex. Li ñu bëgg nag mooy sax bëgg nañu leneen itam mooy ñu xoolaat seen statut, ñoom liggéeykat ya. Ñu amaloon nañu tey ji conférence de presse ci buntu perception bu Pikine. Dañ ciy ànd ak dañuy déglu Anta Jaxate Ndaw ci micro Abdoulaye Anne.
Lu waral mécontentement bi mooy le président de la République dafa jël décret ne day yokk salaire ci bépp corps administration générale. Ñu te nag yaakaar naa ne administration générale, employés municipaux ñoom ñooy les premiers, parce que nag mairie bu ñu fàtte ne c'est un démembrement de l'État. Donc nag ñu jàpp ne man ni ma ko jàppe sax mooy dañuy jàpp ne chef de famille bu fayeeku weer bu dee ñëw ne tey dama bëgg a bégal sama famille, taawu kër ga jug ne kenn du ko fi defee ndax dépense excessive la. Waa percepteur moom, de quel droit, ban droit la am di ñu wax ne lii nga xam ne moom la président de la République teg, maire yi ànd ci ne dañ koy fay, mu lànk dina ko teg? Fu mu ko teg? Il n'en a aucun droit, amu ci benn yoon. Ci kaw loolu ñu ngi def ay dépenses yoo xamante ne nii à chaque fin d'année ñuy retourner ay xaalis yoo xam ne montant bi ñuy wax ak montant bi reste doon benn. Ana xaalis fu ñu ko dugal? Di sàcc, di fen, di tapale. Li ñuy laaj ñoo ko moom, négocier wuñu. Nous réclamons nos salaires plus les augmentations. Nañu fay, na fiy jóge dans le plus bref délai. Départ immédiat la ñuy laaj, na fiy jóge nu mu gën a gaay. Le percepteur municipal, suñu rappel yi nañ ñu ko fay, nañ ñu fay suñuy salaire, nañ ñu fay suñu rappel, nañ ñu delloo li nga xam te ne moom la ñu moom. Président de la République jox ñu ko, bañuñu ci nag dara, bañuñu ci dara. À partir de tey fii la ñuy assiégé. À partir de tey chaque jour fii la, bés bu Yàlla sàkk fii la, bañuñu ci dara ba keroog ñu am gain de cause.
Lundi la ñuy waajal fête du travail. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Réseau national des femmes travailleuses ci Sénégal, lu ñu bëgg mooy président daal di xaatim ñaari décret yi nga xamante ne benn bi dañuy aar soxna yi nga xamante ni dañu ëmb. Beneen bi itam lu ñu bëgg mooy ñu daal di fi samp benn observatoire, bu ko defee soxna yooyu kenn duñ leen boddi compter ci biir këru liggéeykaay yi. Loolu yëpp nag dañ liñ ci jublu mooy ñu gën a protéger àq ak yelleefu soxna yi. Ki nga xamante ni moom mooy présidente réseau boobule, lu mu bëgg itam mooy femme travailleuse yi nga xamante ni dañoo bëgg daal bu ñu ëmbatee ba war a dem congé, dootul rek yem mu daal di soit de 18 semaines wala ñu am 18 semaines wala boog 14 semaines boo xamante ni dañu koy toog ca kër ya. Dañ ciy déglu Fatou Bintou Yafa ci micro Fatima Touré ak Amadou Ba.
Objectif bi mooy engagement yoo xam ne ministère du Travail, ministère de la Femme, la société civile, le caucus des femmes, toutes les autres femmes dans tout le Sénégal jël un engagement war ne que lii duñ ko daf ñu soxal. Jël nañu engagement ànd ak le Réseau national des femmes travailleuses pour que le président puisse signer le décret. Femmes travailleuses yu nekk biir Sénégal, ñun ñëpp ci globalement bëgg nañu mu signer ñu décret pour ñu adapter ko au niveau du code du travail. Dafay tënk ne première chose bu am importance, soo nekkee jigéenu biir kenn du la dàq, kooku dafa am solo. Soo wasinee mën nga dénkaane sa doom pour ñu bañ la wax ne da nga koy gàddu rek di absenté pour dem liggéey. Ñu protéger jigéen ji, protéger xale bi, protéger kër gi, la famille. Donc loolu moom am na solo, moo tax président da ko ratifié en 2015, mu doon loi en 2022. Tey jii ñu ne mu signé ñu décret. Tey am nañu yaakaar ci biir mai bi, le 1er mai, mu war ñu mun a signer na décret parce que laajte na ko. Congé de maternité ñu jógee 14 semaines ñu dem ci 18 semaines pour que xale bi balaa ngay reprendre mu am 3 weer.
Thiès la ñu jëm. Foofu nag entreprise minière yi daanaka bare na fa, waaye dafa mel ni commune u Thiès wala ville u Thiès gisul boppam ci li nga xamante ni entreprise minière yi ña ngi koy liggéey foofa. Gisuñu benn koppar. Ki ko wax mooy maire u Thiès di Babacar Diop. Li mu bëgg mooy justice sociale. Mu yëkkati kàddu yi ci session formation bi nga xam ne amaloon nañ ko ci wàllu fiscalité, moom ànd ceeg waa Forum Civil, njiit la Birahim Seck. Dañ ciy ànd ak Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Fexe nag ba yaxanal am politique fiscale boo xamante ne Dina tax ñuy dugal ay koppar yu bari jëmale ko ci maire bi. Loolooy tax waa Forum Civil dikkoon fii ci Thiès ngir fas yéene ci gunge maire bu mag ci njàppandalu maire Babacar Diop, ba tax ñuy tàggat ay conseillers ak ñi yor wàllu commission fiscalité ngir ñu mën cee am xam-xam.
Ci njàppandalu président de la commission de fiscalité locale ak ci ndigalu également maire bi, ñu organiser benn session de renforcement des capacités pour seet naka la ñuy permettre membre commission bi xam seen wareef ci wàllu impôt, permettre à la commune développer des stratégies yoo xam ne dinañ permettre ñu am ay ressources yoo xam ne dinañ ko mën a mobiliser ci biir Thiès.
Maire Thiès nag, lii de lu war la te dimbali nañ leen bu baax, te nag du bàyyi benn entreprise bu nekk fii ci diwaanu Thiès te doo fay fiscalité.
Waa usines yooyu, man daje bi ma jëkk am ak ñoom, wax naa leen ko ni leen situation bi ngeen teg askan wi, situation bu injuste. Thiès région minière, ñenn ñi jàpp nañ sax mooy région bi ëpp koomu minier fii ci Sénégal. Nga xool toutes les entreprises yi nga xam ne ñoo ceinturé Thiès, les grandes entreprises yi nga xamante ni ñoom ñoo ceinturé Thiès, pollution bi nga xamante ni dañu koy indil, yàq bi ñuy yàq suñuy route, di traverser nos routes, di traverser suñuy ville, ci amuñu benn njëriñ boo xamante ni indil nañ ko dëkk bi. C'est vraiment injuste.
Maire Thiès du Babacar Diop nee na jamono yi nag wàññi na personnel bi nga xamante ni ñu ngi woon Thiès te amuñu fi woon benn njëriñ, ñu leen daan fay. Lu jëm nag ci wàllu carburant bi, wàññi na ko bu baax a baax. Koppar yooyu nag la fas yéene dajale, financé ko ay projets yu bëri fii ci diwaanu Thiès.
Hôpital régional bu Saint-Louis la ñu jëm, ndax foofu scanner ba, rajo ba dafa paanati, te bu ñu ko defaree yàggul. Ñu ni defaraat boobu sax dugal nañ ci lu toll ci 50 million ci sunuy koppar. Malade yi nag, bu ñu soxlaa scanner jamono yii, dañuy dem ba Louga direct, te bés bu ne dinañ am juróom-ñaari malade yoo xamante ni dañuy dem ak dikk. Moo tax directeur hôpital régional bu Ndar lu mu bëgg mooy hôpital ba nag am ñaari scanner, bu ko defee benn bi su paanee, beneen bi malade yi mën ko yittewoo, ndax chaque jour lu toll ci 40 malade foofu ci hôpital régional bu Ndar dinañ soxla scanner bi. Dañ ciy ànd ak ci leeral Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Scanner bu hôpital régional bu Ndar, panne bi nga xamante ni panne na ko, indil na jafe-jafe ñi nga xamante ni ñooy malade yi ci hôpital bi. Itam liggéey yi fi daan am, loolu lépp dafa daal di taxaw. 40 ci ay scanner lañ daan def bis bu ne, loolee nag léegi kenn mënatu ko def.
Li may wax nii, li may masu coono malade yëpp, ñun hôpital bi tamit ñoo ci gën a sonn, ndaxte am na partie boo xamante ni dañ ko woon di am mu ñu dimbali ci fonctionnement hôpital bi, day manqué, mooy recettes yi. Beneen bi, su paanee, ñun on est tenu, ñun ñoo jël malade yi di leen convoyer, di leen yóbbu Louga, dem ak ñëw.
Ci kàddu directeur bu hôpital régional bu Ndar, panne yi nga xamante ni scanner bi panne na ko, koppar yu bare lañ ci dugal. 4 fan koto la def, mu daal di amaat beneen panne.
Pièce bi ci ëpp doole, muy tube bi nga xamante ne mooy produire rayon X yi, moom moo panne, mu ngi jar daanaka 50 millions. Hôpital bi engagé wu ci tamit, woote nañu ñëpp pour ñun seet nuñ ko mën a defee ba mu sotti. Macha Allah, indi nañ ko, installé nañ ko, machine bi commencé doxaat. Bi ñu dawaatee 4 fan, mu amaat problème. Bi leen wooyu ñu yor diagnostic bi, cette fois ci ñu ne carte yi ñoo am problème. Donc bi ñu defaatee loolu aussi, carte yi wax nañ ñu commandé nañu, ñu ngi benn partie bi ñëw na démb, te li maa ngi jokkoo ak ñoom, beneen partie bi nee na suba la ñëw.
Kilifa gi nga xamante nag moo jiite bërëb bu ni mel ni dafa jaadu léegi ñu am beneen scanner.
Solution bi fii moom mooy tant que ñi ngi am benn scanner rek, problème bi jógeguñ ci, ndaxte machine la day panne, te it ñun lu ñu utiliser fii tamit dafa bari.
Jamono ji nag malade yi ñoo gën a sonn ci lu jëm ci wàllu jafe-jafe bu nu mel, ndaxte ñu ci bari scanner yi nga xamante ni dañ ko daan def léegi ca Louga lañ koy defee.
Dañuy wax wàllu météo, ndax nag waa météo di waa ANACIM ñi ngi wax ne fii ba 2 fan ci weeru mai biir Sénégal dina tàng lool, dina toll sax ci 45 degré ci biir réew mi. Moo tax nag ñuy woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy soxna yi, ñi nga xamante ne mag yi la ak xale yi aussi, ñuy gën a naan ndox mu bari, ndax bu ko defee seen yaram moom moo koy soxla. Te itam bu ñu toog ci naaj bi, nañu toog ci ker yi, ndax loolu moom mooy seen jàmm ci tàngaay boobu nga xamante ni dina jéggi dayoo fii ba 2 fan ci weeru mai ci biir Sénégal. Dañ ciy déglu Pape Ngor Ndiaye bu ANACIM, mu indi ci ay leeral.
Ay température yu jéggi dayoo la ñuy xaarandi ci boor yi bëj gànnaar ak penku réew mi. Température yooyu nag dana dalee ci 40 degré ak 4 jëm ba 40 degré ak 5 ci biir semaine bi ñu ne jëm nag ba talaata ñaar ci 2 fan ci weeru mai.
Température yooyu nag ñu ngi koy séntu ca Podor, Matam, Kanel, Ranérou, Linguère jëm ba Bakel. Yooyee température nag mën naa indi jeexintal ci wàllu wér-gu-yaram, rawatina ñi nga xam ne ñoo amee hypertension, ñi nga xam ne ñoo amee maladie cardiovasculaire, waaye tamit ñu wérul ñi. Loolee tax na ba Direction générale de la santé publique mi digtal mbooleem population yi nekk foofee, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee personnes vulnérables yi, ñu bàyyi xel xibaar yu ñu mel, di faral di naan ndox bu bëri, di moytu tamit di génn ci jant bi lu yàgg, waaye tamit di aéré kër yi ak néeg yi. Képp koo xam ne nag am na ci jafe-jafe wér-gu-yaram wala moom malaise, ñi ngi ñaan mu teel a dem ñu yóbbu ko ci kër docteur yi ndax ñu mën koo jël en charge.
Dañuy dem département bu Linguère ba tey ci tàngaay boobu nga xamante ni waa ANACIM ñi ngi koy wax foofu 44 ba 45 degré, rawatina nag courant ba di xuuy xamet. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay mënatuñ ko ndax courant amul te itam tàng na. Moo tax ab docteur ba fa ne, benn docteur boo xam ne ma nga fa, mi ngi woo képp koo xamante ne da ngaa yor feebar, bul dem bul dikk, toogal ci sa kër ba tàngaay bi wàññeeku. Reportage Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Département bu Linguère, tàngoor wu métti la ñuy dund jamono ji, muy dem sax ba ëpp 40 degré. Loolu di gàllankoor yenn liggéey yi.
45 degré, ñun duñ mën a liggéey sax. Aussi tamit boo duggee si atelier, il faut nga génnaat taal vent mun. Aussi boo taalee vent yi day indaale ngelaw bu tàng jër, au moins il faut nga fay ko ñëw dem toogaat. Suba gi daal dañuy mën a liggéey, bu ñu demee ba toog ba ay midi dañuy soog a def pause.
Parce que tàngoor bi, glace dafa manqué woon. Frigo yi ñu bëri tàkkale. Ginaar moom day laaj glace, soo amul glace rek day yàqu, te loolu pertement.
Ci tàngoor woowu mu dolle ko ci courant bi faral di coupé ak li muy yàq. Ndaw yi ñu dajeek fële ci quartier Njàmboor, ñoom lu ni mel la ñu dund.
Parce que démb toute une journée daara secteur am na secteur yoo xam ne amul courant, parce que journée bi yëpp amuñ courant, guddi gi ba bët set amul courant. Coupure courant moom bu tàngaay bu métti mënut ànd ak coupure courant.
Depuis daal daara bi ñu commencé gor garab yi ba léegi, tàngoor bi daa gën a yokk. Daana tane sax ndax boobu amoon na ay garab, mais bi ñu defar tali beeg yooyu ñu gor garab yi, boobu ba léegi daal ñu ngi dund tàngoor woo xam ne moom métti.
Médecin bi moom di aartu ñi nga xam ne ni dañuy wéy ak yenn feebar yu ci mel.
Am na ci yenn xeetu feebar, rawatina maladie chronique rénale, cardiovasculaire ou pulmonaire, yoo xam ne buñ leen exposé ci tàngaay bi mun na leen indi jafe-jafe. Am na ci aussi yenn xeetu garab yoo xam ne boo koy jël, par exemple bokk na ci diurétique yi, garab yi day tuurloo ndox, wala yenn garabu tension ak yenn garab yoo xamante ne ni aussi dafay ñëw ci yuur gi, nga xam ne ni thermorégulation bi nga xam ne ni yuur gi moo koy def da koy altérer. Yooyu aussi boo koy jël, bu tàngaay bi ñëwee mën na la indil jafe-jafe.
Docteur Baba Diop di leen conseiller ñu moytandiku li nga xam ne ni moo di naaj wi.
Bu tàngee wala buy waaj a tàng, ñu xam ne dafay waaj a tàng, nga wut loo teg sa bopp. Tàngaade yi daa nga ko gis ay jamono, mais rawatina aussi foo toll nga yor di naan ndox. Xeetu yére bi ngay sol mu doon yére bu woyof boo xam ne ñaq bi nga xamante ne nii njëriñam mooy wàññi tàngaayu biir yaram, ñaq boobu di mun a.
Vague de chaleur bi nga xam ne ni ANACIM moo ko xamle indil njàqare ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bi Linguère, njanaaw yi sax muccun si.
Xam ngeen ne ñi ngi waajal Màkka ji. Tey nag ki nga xamante ni moom mooy ministre bi nga xamante ni moo nekk auprès des affaires étrangères ak sénégalais de l'extérieur, docteur Annette Seck Ndiaye, mi ngeen seen nii, demoon na seeti waa délégation bi nga xam ni moom la ñu dénk at aj mi ci Sénégal. Moom docteur Annette Seck Ndiaye mi ngi rafetlu bu baax ni organisation bi demeeti ren ji. Moom docteur Annette Seck Ndiaye di woo voyagistes privés yi itam ñu booloo seen bopp, bu ko defee ñu mën a am organisation bu mucc ayib. Maymuna Ndiaye, Mar Dieng lañ ciy àndal.
Ay ndaw yu fare ci ministère bi ñu dénk affaires étrangères ñëw daal di nemmeeku liggéey bi nga xam ni délégation au pèlerinage ñu ngi koy amal. Ki leen jiite di docteur Annette Seck Ndiaye, bi mu wëree nag hangar bi ba noppi, nee na liggéey bi dal na xelam. Mu teg ci nag di ñaax voyagistes privés yi ñu def seen kéem kattan at mi.
Ah, am na lu bare loo xam ne dégg naa ko fi te kontaan naa ci lool, te incha Allah rabbi lépp lu ma fi dégg ci lu baax, lu baax rek laa fi dégg sax, danaa ko jagleel président de la République, wax ko ko. Waaye itam mën naa waxtaan ak ñoom, wax leen ne leen confiance boobu nañ ko mérité, fexe ba nga xam ne Ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ba am li ñu dajale teg ko ci seen loxo, mën a dem, bëgg dem pèlerinage, ñu mën a am véritablement un service de qualité, ñu mën a dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Ñoom voyagistes privés yi di dalal xelam.
Liggéey bi fi mu toll àndandoo rek la. Li ñu waroon def, def nañ ko, moo di ne inscrire nañ nit ñi ci bureau yi, waaye bi ñu ci paree rek ñun ñëpp dañuy jébbal li ñu yor. Ñun ñëpp ci kilifteefu délégué général la ñuy wéyee fi mu nekk ni mooy wax ci suñu tur ca Arabie Saoudite, mooy dox ci suñu tur, mooy nekk suñu tànk. Donc loolu nag bu sa kilifa melee noonu da nga koy taxaw si wetam nga jàppale ko. Ñu nag li ñuy sante Yàlla mooy ren dañoo gis lu ñu tàmmul woon di am, mooy dañoo boole ci liggéey bi. Koo boole nag ci liggéey bi da caa war a boole boppam, jàpp ci defar. Li ñuy ñaan nit ñi nag, acteur privé yi, mooy dañ leen di ñaan lu ñu laxasaay woon rek nañ ko yokk ba nga xam ne benn problème du am si aj gi. Lu ñu waxante ak ujaaj bi nañ ko respecté.
Ñoom ñi ñëpp fare ci organisation bu ajum ren bi am nañu yaakaar ni at bi dina wute ak yi fi amoon. Nee nañu lépp lu ñu mën dinañ ko def ngir ñi nga xam ni ñoom ñooy dem aj yi duñu am benn jafe-jafe.
Ëllëg 28 ci weeru avril moom la ñu jagleel nag wàllu secrétaire. Àdduna bi yëpp nag di màggal métier boobu nga xam ne am na solo lool ci àdduna. Ñu ñoom nag thème bi nga xam ne moom la ñu tànn muy wàllu assistante de direction wala assistant de direction, ana lan mooy seen liggéey. Dem nañu fële ca lycée Delafosse xool ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi, ana lan moo waral ñu tànn wàllu assistance de direction. Dañ ciy ànd ak suñu reporter Abdoulaye Diop.
Secrétaire mooy maanaam ngay noppiwaale lépp la nga xamante ne.
Ñoom nag ñi ngi nekk ci seen at mu njëkk ñu leen di tàggat ci métier secrétariat fii ci centre de formation professionnelle et commerciale bu Delafosse. Kii di leen jàngal nag jàpp ni liggéey bi amul benn entreprise wala benn kuréel gi nga xam ni mën na liggéey te du ko am.
Parce que secrétaire kat dafa nekk nga xamante ne day liggéey directement ak responsable. Looloo waral mu xam ay lu bëree bëree bëri luy dugg ci entreprise yi, yuy génn, ay déplacement responsable am, ay entretien am. Parce que secrétaire kat dafa nekk nga xamante ne day liggéey directement ak responsable. Looloo waral mu xam ay lu bëree bëree bëri luy dugg ci entreprise yi, yuy génn, ay déplacement responsable am, ay entretien am.
Kii nga xam ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu njàng mi, mi ngi ñëw ci li nga xam ne mooy cëslaay seen métier bi.
Dootul nekk exécutant, maanaam du toog rek di xaar ñu ne ko defal lii, defal lii, defal lii, parce que formé nañ ko ba mu xam ne moom bu ñëwee ñu ne ko poste bi lii mooy ci sa liggéey, lii lañ la responsabilité, xam na bu xëysee 8 heures ba muy wàcc 17 heures lan la war a dox ci postam à son niveau pour que liggéey bi dox.
Ñoom nag ñoom ñëpp bëgg a nekk ay assistant yu nga xam ni dinañ pare ci fànn yépp. Bu fekkee ñu bari dañu jàpp ni dañuy jël ñu jigéen ñi di leen liggéeyoo ngir seen wàllu taar, étudiant bii ni moom àndul ci loolu.
Je pense que rafetaay après lay ñëw, parce que c'est vrai que jigéen da ngay defaru et tout, mais nekkul rafetaay boobu mooy tax bu ñu jël la. Peut-être am na entreprise yu koy def, mais après ça va rien t'apporter en fait.
Métier bi ñu gën ko miine ci jigéen ñi, waaye góor ñi tamit dinañ ci yëngu. Loolu la responsable classe bi di leeral.
Donc question jigéen kese moo ko war a gérer. Donc léegi góor dañ koy gérer. L'essentiel liñ la jàngal ci centre bi boo xam ne ay produits de qualité la ñuy former.
Seen métier bi nag, li nga xam ni moom moo koy xupp mooy wàllu coppite jamono. Moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ni pare nañ ba dëppoo ak lépp lu jamono di andi.
Dañuy am lu ñuy wax ay cours informatique. Cours informatique yooyu nag moo leen di permettre vraiment ñu mën a xarañ bu baax par rapport ak nouvelle technologie bi, parce que dina leen permettre ñu mën a def seen liggéey di seet di échanger ak ñi nga xam ne ñu ngi ci service bi, li ñuy wax intranet bi, te duñu génn. Dinañu mën a def aussi seen liggéey par rapport ak seen partenaires yi ci biti te duñu bouger.
Ci wàllu journée nationale bi nga xam ni dañ ko jagleel secrétaire yi, Association nationale des secrétaires di organiser ci àjjuma ji benn formation bi nga xam ni dañ koy jagleel ci jàngale lépp lu jëm ci wàllu xarale yu bees yi ngir assistant yi.
Syndicat bi nga xam ne moo ëmb ñiy liggéey ci wàllu bâtiment, ñi ngi laaj nguur gi mu fay leen xaalis bi nga xam ne daf leen ko amal. Ñu ni toll na ci 200 milliards ci sunuy koppar. Syndicat boobu nee na dañoo nekk ñoom ñi yëngu ci wàllu bâtiment ci jafe-jafe, ndax nag nguur gi dafay jël seeni marché di ko jox ñi nga xamante ni mooy entreprise yi bàyyeekoo bitim réew, bàyyi ay entreprise nationale am. Lu ñu bëgg ñu ni mooy président Macky Sall gën leen jox bopp bu fekkee bëgg na émergence ci Sénégal. Fatima Ba ak Amadou Ba.
Entreprise construction BTP nekk ci gut gu gët setagul. Ñoom ñi le di xamale ni état du Sénégal yoreel na leen ci lu toll ci 200 milliards ci suñuy koppar. Suñ leen ko fayulee, seeni entreprise dina nërmeelu.
Leneen li nga xam ne ni aussi tiis la ni njàqare mooy tey gis nañ ne chantier yu mag yëpp yi am ci BTP, buñ ko tàmbalee ba ci Arena, Turquie yi ñoo ko def suma. Nga dem ci stade Abdoulaye Wade, Turquie yi ñoo ko def suma. Nga dem centre de conférence, Turquie yi ñoo ko def. Nga dem Ila Touba, CRBC, chinois yi ñoo ko def. Nga jël BRT, chinois yi ñoo ko def, et tant d'autres. Bi gën a doy waar nag, bi ñuy yaakaaroon ne bu ñëwee xëy na suñu entreprise nationale yi nga xam ne def nañ seen preuve ci liggéey autoroute, ñu xam leen si, ñu xarañ si, ay doomu Sénégal liggéey si, am si seen wërsëg, ñu ne Ila Tivaouane ay entreprise ivoirienne lañ koy jox pour 335 milliards. Loolu xel mënu ko nangu.
Ca beneen wàll ba, ñu ñaawlu bu baax anam bi nga xam ni la état du Sénégal di gën a yëkkatee li nga xam ni moo di ay entreprise yu jóge ci bitim réew. Ñu jàpp ni loolee bu continuer, entreprise yi nga xam ni dañoo nekk ci biir réew.
Jërëjëf Fatima Touré, ndax nag ba nag moom dafa sax neexul nag. Fatima Touré, Touré Mandio Mori, ñu ngi lay gërëm, gërëm leen ci si fii la ñuy yem ak yéen. Kon ci xibaar yi ci kanam tuuti 20h, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew. Ma dellu si waat fi juste derrière pour la seconde et dernière partie de Soir d'Info.